Kër yi kër yi la. Comme bu dee suba tey la dimanche. Moom dimanche ba di ñëw la soxla somme bu diis te bëgg istixfaar daal ko xettali kër yi kër yi.
3146, waxtu julli bu nekk na ko def.
Ci pendant semaine boobu.
Pendant semaine boobu noonu.
Balaa mbirum moom moo ñëw.
Waaw, 3146. Loolu mooy jamp-jamp 3146.
Joni joni.
Waaw, bu mbiri di ñëw du xam fa muy jógee sax. Xanaa xam nga trois, gis nga sal kii nu mu mën a sax istixfaar boo koy liggéey, moom leeram bokkut ak façon leer yi nii. Istixfaar boo koy liggéey da ngay niin. Yoo xam mu xamoon loolu istixfaar dangay mel ni sa yaram bi day génnee diw, da ngay niin foo toll, da ngay niin. Xamoon loolu istixfaar?
Déedéet. Leer gi de moom xam naa ne am na ko.
Waa leeram mooy da ngay niin. Seetlu ki nga xam ne day jàpp istixfaar di ko liggéey nii. Leeram maanaam ñoom leeru tur Yàlla yëpp man xàmmee naa leen. Damay xool nit xam ne leer gi mu yor nii tur Yàlla nangam lay liggéey. Da ngay niin. Bu dee salalaaw doo niin. Waaw, salalaaw doo niin de, mais da ngay mel ne comme kuy weex. Waaw, da ngay leer, maanaam leer gi maanaam raxul dara dara dara. Mais istixfaar dalay nal, comprendre li ma la wax bu baax, dalay nal di compressé wu di wàcc, soo ko defee sa yaram bi di niin. Bu dee da ngaa ñuul, sa ñuulaay bi day gën a rafet, di briller. Loolu la ñuy wax leer, man leer yi bokkuñu.
Kon istixfaar daal loolu lépp moom am na ci rôle am di ko ci joué.
Eh waaw, déggoo ñu ne clé passe partout.
Kon ka ca bëgg kàttan moom nu muy def, nga xam ni moom dafa am problème.
Istixfaar. Istixfaar, bind ko ci xorom bu mokk juróom-ñaari yoon, di ko mëq suba ngoon. Maa la ko wax. Buñ la mayee seet bu bees léegi mu roñ bagage am dem seen kër de.
Maanaam da ngay sëq sëqu xorom.
Xorom bu mokk.
Bu mokk
bind ci kaw istixfaar.
Maanaam
Astaxfirullah rek juróom-ñaari yoon kese.
Nga boole waat xorom si.
Waaw.
Def ko ci sa pat di ci bos.
Maa la ko wax. Xanaa xamoon ne xorom soosu boo jëlee astaxfiru rabbakum innahu kaana xafaara ba mu jeex, nga bind ko ci kaw xorom juróom-ñaari yoon, def ko ci kër gi, Yàlla def xéewal ci kër gi, xol yi dañuy déggoo, maanaam du am benn problème, benn ñol-ñol boo xamante ne bi am ci kër gi la.
Ah gaa yi, yéen da ngeen a taayal waaye mbir yaa ngi fi de.
Waaw.
Te yii wér na wér goo xam ni boo comme da ngay jëfandiku rek gis. Looloo tax dafay baax ci mbokki taalibe yi bu baax a baax. Te ñoom ñoo koy soxla di ko laaj, di laaj lu tamit. Yooyu yëpp am ci. Kon xam naa mën nañoo daw daal di dugg ci biir Alxuraan rek comme ni nga waxoon dugal.
Yow koy dikkal foo bàcc rek ma ñëw. Man kay yow laay déglu fu mu toll nii, te li nekk sa bopp bi laa bëgg a vider, jàngal ci, jàngal ko ñëpp.
Ah kon de dinaa jéem, ndax man bés bu ne ñu ne ma question yi nay dal.
Waaw, nay dal de, bu ko yërëm de.
Gars yi dañoo bëgg di jariñu. Te comme tey ubbi nga porte ne nga Alxuraan fépp fu mu jaaree ñu laaj ci ay question nit ñi jariñu. Man moom damay départ fu mu jógee ci istighfar, fatihatul kitab ci laay laaj.
Xamoon naa ne fa nga jëm, ni nga bëggee Fatiha.
Fatiha daal ci laay laaj ak façon leer gi mu am moom ak nu muy def nit.
Fatiha bëri na leer. Damay commencé ci basmala ak i njëriñam. Basmala ak i njëriñam rek kenn mënu koo takk ba mu jeex. Xanaa xam ne 21 basmala boo ko bindee, yoo tàqale araf yi, bind ko ñetti yoon, ndoxum géej ak xay sangoo ko, képp ku la ne lu bon mu ngi ci yow, ne ko unhu, dara dootul mën ci yow dara. Su ma ko waxee nag sama xel dafa am ci ku muy dem.
Lu wér la loolu.
Waaw.
Man def naa ko man.
Mu ngoog.
Lu wér ceng.
Kon benn ngoog. Kon loolu nañ ko bàyyi xel ci istixfaar. Ndax dégg nga wax ci basmala.
Waaw.
Basmala mën nañ cee jàngale ay junniy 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 basmala. Waaye dañuy jël ci kaw rek, du ñuy dugg ci côté ismulaal azam yi. Léegi leen lu ci nekk danga ma naan nangam bi laa soxla ndax basmala mën na ko, ma wax la ci lu wér. Ba ci faatalu kitaab, maanaam dama ne la Alxuraan alif laam miim zaalikal kitaab ba minal jinnati wa naas, aaye boo ci tudd, saar boo ci tudd, laaj ma ndax mën na nangam, mën a xamal la la muy def, fii la commencé, fii la yem. Xanaa loolu moo gën a jeex.
Waaw, loolu de moom.
Boo ma laajul tey nag yaa tooñ ñëpp.
Loolu mooy géej, dinaa la laaj ba ñëpp kontaan. Boo leen koy auditeur rek wala ngay auditrice, yow soo toogee wutal bic ak kaye nga toog. Ndax bu dee ay question rek nga bëgg, incha Allah dinaa la laaj te laajal la yoo xam ni efficace la. Léegi ku feebar te bëgg a wér ci basmala këri kër yi, nga xam ne moom waxuma wéru suba ak ginnaaw suba, feebar bi daa bëgg a tàqale ko moom.
35 basmala. Bindal ko 35 basmala, mooy ñokket jooni jooni.
Mooy ñokket jooni jooni.
Waaw, rey benn ginaar teg na le, sangoo 35 yi, naan ko, dox si soxla léegi.
Ginaar ba noo koy def?
Danga koy togg ceebu yàpp bala nga sarax ko.